Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.
Xam nga li gën a xoolal Assane Seck.
Fatou Ndiaye. Nga bëri jom. Juddoo si mënuma.
Màggewul ci mënuma.
Góor gi dimbali ndeyam, teel a xëy guddee wàcc. Loo may yaa ko moom.
Te kaay ma wax la ñaar moo xale yi mi àndal yëpp a bokk ndey ak baay.
Mbokkum yaay Kiné Ndiaye. Mbokkum yaay Kiné Ndiaye Rose. Tarkalla macha Allah, mbokkum yaay moom mi taxaw.
Mbokkum yaay bébé Binta.
Mbokkum yaay bébé Binta. Tarkalla macha Allah yéen.
Assane Seck ba xam ne ni Fatou Ndiaye mii judduwul ci mënuma, màggewul ci mënuma, yarwul ci mënuma.
Déedéet. Kiné Ndiaye. Bébé Binta.
Ah.
Fatou Ndiaye mii yéen a bokk ndey ak baay. Loolu la Yàlla dogal, tarkalla macha Allah bi nga bëggante.
Fatou Ndiaye, yaa ngi may seen. Yaa ngi may xool. Balla ko waxoon te Fatou yaa ngi may seen.
Yaa ngi may seen.
Bilaay wallaay.
Yaa ngi may xool.
Ana bébé si.
Lu la Balla waxoon te Fatou Ndiaye.
Ana bébé si Assane dëggul ko. Yaa ngi ci yaay Kumba. Kon te Fatou yaa ngi may seen.
Xoolal sama mafia bi. Bébé si, bébé si. Dégguma dara, bébé si. Yaa ngi may seen. Yaa ngi may xool. Li la Balla waxoon te Fatou yaa ngi may seen.
Dañ ko tàggu ba mu neex, dara du ko dindi. Waaw waaw, Assane dañ ko bégal ba mu neex, dara du ko dindi.
Bébé si.
On est très content de toi. Alors,
Merci Grégoire. Alors, Dieyna nee na balaa Mia di wax dafa bëgg mu wéyal ko ba pare.
Donc Gré, May ñu benn morceau, s'il te plaît.
Voilà.
Alors regardez, regardez les caméras, s'il vous plaît.
Ah, Mia, c'est la mariée qui demande, c'est elle qui commande, c'est elle la star, hein. Ah.
Léegi.
Waaw.
Dieyna dafa wax lu rëy. Dane Mia.
Oui.
Dama bëgg nga way ndax sama xol sedd na ba pare.
Macha Allah.
Kon yow defe naa ne sa digganteeg Mia.
Waaw.
Du li muy indi, da nga ko bëgg, waaye bëgg nga nag ku baax ku ñëwee ci yow doole tey. Bala moo woy da ngay bàyyi mu jox la sa cadeau ba pare. Su paree woy, gaa yi tourné def leneen. Ndaxte sama doom gis naa ko fi mu nuyu ñëpp, nuyu ma. Sama doom, Yàlla nga eggaleeg sa sago. Ku joxewul cër doo am cër. Da nga ma jox cër moo tax nga jël micro di ma nuyu. Yal na la Yàlla defal jàmm. Léegi nag dafa am lu xew. Dieyna
Soxna si.
Daa def lu rëy. Lan la def? Dafa am lu mu def ak i bokkam.
Kër gay toj.
Mia, jërëjëf sama rakk ji.
Siti li ba jàmm.
Soxna si, soxna si, non, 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 soxna si.
Tey bu nu bésub Dieyna bu ñëwee birim sama rakk ji, Yàlla na nga gudd fan. Xam nga lu tax ma ñaan ko? Dama ñëw sa studio, may sama am lu ma soxla, nga ne ma tijji naa buntu yëpp, bu la neexee sax bul fay.
Dëgg la Ndiolé.
Di yendoog man, di fanaanoog man, te bés boo gis bés lay xaar. Boo ma fayloo woon ma fay dem, parce que li ngeen di def defe naa ne man maa leen ci jiitu te ñaawuma ci xarit benn yoon.
Déedéet.
Kon Yàlla na nga yeggaleeg sa sago. Dieyna, da nga muñal sa jëkkër te fonk ko ca góorgóorlu, te xam ne ndaanaan luy sëy jafe na, metti na, di nga dégg lu ne, di nga gis lu ne, waaye na nga góorgóorlu bu baax. Mel ni sama gii nga xam ne dafa bari jom lool. Yaa bi tukki bi jotee tukki nga, waaye bi ñibbisi jotee ñëw nga.
Borom looy laaj ma koy.
Waaye nag Waaye nag bi cër joxe, bi cër jotee rek am nga ko ci réew mi.
laaj Ndiolé.
Xam nga loo am ci réew mi? Dieyna, ñu ne ko kuy sa idole, mu ne Mia Guissé. Kuy sa idole, mu ne Mia rek laa bëgg. Dañu lay ndayale mbaa ñu magale la, mu ne cër bi dama koy jox Mia Guissé, waaye cofoo ko. Fexe nga ba fonk sa ndey, fexe nga ba am respect ci nit ñi, waaye fexe nga nag ba koo romb jox nga ko cër ci li nga doon.
Dëgg la.
Rafet day niroog baax. Noo tudd nga mer, foo dëkk nga mer, mer gu bari ñàkk la ku am bég. Saa maam nee na boo fekkee ñaar ñuy xeex, seetal ki ci gën a ñaaw nga toj nopp ba ta xam ne moo tooñ. Xam nga lu tax? Na xol ba mel noonu la kanam nga mel. Waaye gisa yow koor na ko, waaye nag kooree mu kontaan nga ñëw nag yëg la woo ko kenn, danga ne Ndiolé Tall sama mag ji rek laay àndal ndax moo ma saf, waaye maa la gën a bëgg. Nañu delloo la woon fa woon, nga ànd ak Ami Sene mu baax mi.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.